Di Sen Kayor TV. Tey nag dañoo déplacé wu ñëw ci téer bu mag bi, ki nga xam ne nee naa leen ku mu ñëwal ku ne nga bekk, muy complexe Mame Malick Sy, nekk fii ci télé bu bees. Balaa may jàll rek, dama koy bàyyi mu nuyoo ak ñi lay seetaan. Sëñ Mansour, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di am mbégte ak kontaante bu baax ci teew bi ngeen fi teew. Ah, seen tailleur moom suñu télé la. Waaw, ñoom moom ñun ak ñoom, waaw, benn la daal. Dañuy kontaan ci yéen, di bég ci yéen bu baax a baax, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Waaw, amaan nañ mbégte bu baax ci dalal bi nga xam ni dalal nga nu ko fii, ànd ak ñun. Bu ko defee rek, xam naa dañuy bàyyi rek am ay questions yoo xam ni dañu koy posé, waaye balaa ñuy dugg ci questions yi rek, bëgg na noo xam kan mooy Mansour ak fan la dooree.
Ah, Mansour Gueye mi ngi nekk benn xale boo xam ni moom xale bu, waaw, xale bu ñàkk solo, nekk taalibe tamit. Ah, bi ñuy door ñu ngi nekk xale, ah, dëkk si benn dëkk bu ñu naan Kër Mbaye Gueye, foofu lañ juddoo, fa lañ yaroo. Ah, mais fii lañ màggee, fii lañ jàngee métier, suñ lépp fii la nekk. Ah, moo ngi noonu daal. Marché lañ jàngee métier nag, ci benn atelier bu ñu naan atelier Assane Diallo, muy suñu patron, fa lañ jàngee lépp.
Macha Allah, kon ni ko Serigne Mansour waxee, wax na fi nga xam mooy cosaanam, wax fi nga xam ni fa la jàngee métier. Waaye bëgg na noo xam rek ci jàng métier bi, maanaam nan nga dooree jàng métier. Mansour daa jékki-jékki ñu dugal ko ci métier, wala moom moo tëb jël soit nga bëgg ko ngir liggéey ko?
Non, si man bi may dugg tailleur boobu xaw ma woon sax, mën naa ni ràññeewuma affaire tailleur, ndaxte boobu 2010 boobu ay xale lañ. 2010 yàggul nag ci ñenn ñi, mais boobu ay xale lañ. Sama grand frère moo benn grand boo xam tailleur la. Après moom mu ni daal bëgg naa sama rakk bi dugg tailleur, te comme que ay xale lañ te ay taalibe lañ, lépp lu ñu sant rek dañ ciy ànd ak ñoom. Ci lañ ñu ni dañoo bëgg ngeen jàng tailleur. Après ci lañ ma booleeg benn xaritam, mu yóbbu ma ci atelier Assane Diallo. Foofu laa dooree, foofu laa nekkoon daal, noonu laa duggee tailleur. Mais bi ma ci duggee après, amour bi ci la ma dab nag. Wax dëgg Yàlla, amour bi man bi ma duggee tailleur la may doog a dab. Mais à chaque fois saa yu ma ci nekkee damay gën a neex, dama koy gën a bëgg, ndax Yàlla dimbali na ma ci nag bu baax a baax.
Kon yéen ñiy seetaan Sen Kayor TV ba tey, ñu ngi si Mansour, toog ak moom fii, macha Allah. Kon ni mu ko waxee rek, doon taalibe, te loolu firnde na ko, ndax saa su ne buñ ko gisee rek su ñu ko fekk ci ak taalibe lay doon. Mu wax tey fi nga xam ni moom la jàngee métier ak ki ko jàngal métier. Waaye xam naa damay ñam foofu tuuti rek, ñuy soog a génn dugg ci nga xam ni mooy dëgg-dëgg li ñu fi tax a ñëw. Danoo gis tey jamono ji gone yi bi ñuy jàng métier nangootuñ jàng métier, ensuite que xaalis la ñuy jàng. Te damaa dégg ci mag ñi ñu naan loo doonul ndongam doo doon sëriñam. Tey Mansour jaar na, macha Allah, ci liggéey bi ba egsi fii ba ber daaraam. Est-ce que Mansour nan la doon jàngee métier pour mën a dimbaliwaale gone yi tey jii nga xam ne ñoom jànguñu métier, 17 métier lañ am?
Ah si, loolu moom lu am solo la. Waaye soo question boobu noonu, Mansour moom ni mu doon jàngee métier mooy comme li ma la wax sànq rek, ay taalibe lañ, te fu ñu nekk ak yar lañ fay wane ak dal. Ndax moo tax bi ñuy jàng métier ñu jàpp ne ñun métier moo ñu yitteel, xaalis yitteeluñu. Ndaxte bu fekkoon xaalis moo ñu yitteel, duñ fa xaar sax métier bi ba koy am. Kon ñu ngi ci yeneen, mais rëcc wuñ ko tey, ndaxte coono yu metti daj nañ ko ci say gis say moroom di def yenn yi te doo ko mën a def, mais boobaa da nga koy muñ. Loolu moo lay may li nga bëgg ëllëg nga mën ko dund. Di wax rek balaa neex moom day metti, te loolu waxu dëgg la, du waxu olof rek. Loolu day dëgg, balaa neex faaw mu metti, te bu xëyee xëy neex te mettiwul woon, yow doo ko jariñoo, ndax doo xam gëdd bi. Ndax faaw nga dund lu metti, après booy dund lu neex da nga koy yëg. Loolu la demee.
Macha Allah, da ngay dund lu metti ba boo ci génnee sunu borom, yow di nga xam sax li nga yor mooy lan, ba mën kaa téye. Ndax boo xëyee xëyee li naan juddu fekk sa waajur yor lu ni gàññ, doo xam nooy utiliser xaalis bi. Waaw, ki sonn ci bayam moo xam na mu koy jaayee. Boo ko tak ki nga xam dañoo bay ñoo may la. Macha Allah, moom dégg na li nga ko wax. Waaye Mansour, ñu am événement bu ñu jugee, muy événement boo xam ni mun nañu événement bu mag la fii ci Thiès, tailleur yi organisé ko, muy mode tabaski.
Mansour bokkoon ci. Mansour, gis nañ tey na nga duggee cee woon, macha Allah, ci li nga xam ni mooy foofu. Ànd nga ak nag mbooloo mi, macha Allah, ambiance bi maanaam yëngal nga ko, xol yi sedd nan. Tey Mansour, ban yëg-yëg nga am ci bi nga yëgee ni rek yow ni bokk nga ci mode tabaski?
Ah, macha Allah, très bonne question tamit, bu ci question bu am solo bi ma laaj, ndax man bokk naa ci mode tabaski bi ren bi, mais li ma ci jàngee mooy ku war a góorgóorlu laa, ku war a nangoo liggéey laa, ku war a respecté waat doomu aadama yi laa. Su fekkoon dama leen respecté, waroon naa leen joxaat cër bu baax a baax, surtout fii may waxee muy Madina Fall ak koñ bi ma dëkk ak ni ñu ma doon jàppale. Ndax bu doon man sama jëmm ji rek du ma dem foofu, ndax du ma am ku may liggéeyal bay dem foofu. Kon ñoom lépp ñoom la. Man dama naan sax man instant bi damaa waroon sax di wër nit ñi, ku nekk loo bëgg rek ma liggéeyal la ko, ndax bis bi niñ ko jëlee ak niñ ma ci jàppale te wala asim mën naa ne jiwuma leen ko, dañoo baax rek seen baaxu boobu ñëw jàppale ma, soutenir ma. Man affaire bi du trophée, trophée yéemu ma ci, déedéet, du trophée moo ma ci yem, du dara moo ma ci yem. Li ma ci yem mooy nit ñi déplacement bi ñu def ak yëg-yëg bi ñu am ci man ba ñëw taxaw ma. Man loolu rek moom ma motivé. Man instant bii nii yaakaar naa samedi la, dimanche dama xëy liggéey si, te incha Allahu rabbi lépp lu waa Madina Fall bëgg di fas yéene naa cee dox. Te maa ngi ñaan rek chaque jour Yàlla nañuy gis ci man ak taalibe, Yàlla nañu ñu gis ci man leen soppeeku. Lépp lu ma chaque jour dama koy wax, sama Yàlla na lay jox benn affaire boo xam dinaa ci yëg sam bopp ba nit taxaw naan kee dafa fuy wala dafa laflee. Maa ngi ñaan Yàlla loolu mu bañ ma ko jox, ndax àdduna jaralu ma ko.
Macha Allah, kon ni ngi leen koy waxee ba léegi rek, yéen a ngi si complexe Mame Malick Sy fii di Mansour Gueye, macha Allah, doon tailleur bu mag, doon borom ciseau d'or laa ko tuddee, man maa ko tuddee, macha Allah. Waaye danoo gis, macha Allah, bi nga ñëwee ànd nga ak say bokk, ànd nga ak sa famille ak ñi lay soutenir ñëpp, macha Allah. Waaye bi ñu taxawee bay joxe résultat yi, Mansour lan la yëg?
Si surtout loolu résultat moom, maanaam tey jii nii man li ma liggéey man ak li ma exposé foofu noonu ba public bi yëpp d'accord, ku nekk kontaan, loolu moom ma taxoon a jóg. Man bi ñuy taxaw joxe résultat yi, boo seetaanee di nga xam ni kii li ñuy joxe sax yëgu ko.
Ndax sama cameraman bi dinañ ko wan incha Allah.
Waaw, ndax man maa ngi woon ci leneen. Man pour man dañuy ñëw ne Mansour Gueye première, ma dem sama yoon. Mais luy Yàlla dogal noonu lay dogal, xam nga jugement yi moom kazaalika noonu la. Mais nag ñu ngi félicité ñëpp, ki ku nekk ak la nga fa am rek, Yàlla na la jig, Yàlla na la Yàlla jàppale. Affaire bi affaire du concurrence. Li ma gën a metti ci affaire bi mooy des fois am na ñenn ñoo xam ne dañ ko jàppee concurrence, te man taluma ko bay concurrence ak benn nit bu dëkk Thiès, waxuma la ak Medina Fall. Man du ma concurrence ak nitu Medina Fall. Man li ma tax a jóg mooy tailleur la, dama war a wan sam bopp. Man loolu moom fi yóbbu woon, wane ni kat carrément lii mën naa ko. Mais concurrence yóbbu ma fa, leneen yóbbu ma fa. Képp ku jàpp loolu yow la engagé. Mais Mansour moom xoolul kenn, gisul kenn, day nekk di liggéey, nekk si yoonam. Waaw, man su ma xëyee liggéey si naa, su ma wàccee dem naa ñibbi tëddi, amu ci kenn soxla. Ku nekk nag lu ma la bu ma la yéenee safaan, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma dal man.
Yéene woo ci kenn, yéene woo kenn safaan sax. Waaye Mansour, ci benn jamono bi ñuy joxee résultat yi ba nu tudd troisième, ndax yaa moom la njëkk a tudd. Xam naa sama caméraman bi dañ na ko wan, gis nañ foo yëngalee sa bopp foofu. Loolu lan nga fa yëg ba tax nga yëngal sa bopp?
Donc comme li ma la wax rek, Mansour deuxième yóbbuwu ko fa, troisième yóbbuwu ko fa, te xam na li mu liggéey. Moo tax bi ñu ma joxee troisième bi, pour man du lii du lu ma war a jël. Moo tax yëguma ko sax. Ma loolu la. Dëgg la nag, trophée la, bu ñu la ko joxee war nga bég, war nga kontaan, mais te Yàlla moom mooy maye, ne la Yàlla may da nga koy sant. Mais pour man li ma liggéey public bi d'accord, loolu taxuma woon jóg. Moo tax bi may yëngal sama bopp sax tey ma ko.
Bi ngay yëngal sa bopp teyu ko, waaye dafa am yóbbante yoo xam ne nga xam ne gars yi yenn saa yi dañuy lan la koy laajloo, ñu ni Mansour bi muy ñëw dafa ànd ak soxna wala Mansour yorul soxna?
Mansour Gueye moom Di ñaan rek ñu ñaanal ko Yàlla baax na, loolu lañ ci tontu. Waaye ànd ñoog soxna, ànd ñoog sax gel sax bay ànd ak soxna nag.
Mais Mansour mi ngi kii, mi ngi labat.
Non, instant bi liggéey lañ ñu laaj, liggéey lañ ñu laaj. Ñun dañu war a liggéey, dañu nekk ci ay projet lañ ñu nekk, ay jeunes lañ, ay xale lañ, ndaw nag. Waaw, peut-être mën nga ñu xool suñu kii et puis ñu teel a nekk responsable, gëm suñu bopp, mais du question de ay mag lañ, ay xale lañ. Mais nag soxna nag moom bëgg nañ ko comme ni ko góor ñëpp bëggee, mais saa yu jotee rek Yàlla dina ko def, mais ñu ko ñëpp jege.
Mansour, sa famille, yow say famille, say mag, say rak, kan moo la ci gën a, kan nga ci gën a doon dugganteel, koo xam ni yéen ñaar macha Allah?
Man waxuma la sama famille de, mais àdduna nit ñi ñoo ma bëgg te xaw ma lan la, te loolu laay gis ci loxo nit ñi, ci nit ñi.
Àdduna nit ñi moo la bëgg.
Waaw.
Dëgg la, mais tey sa mag bu jigéen wala sa mag bu góor, am nga sa mag bu jigéen joo xam ne tey jii yéen ñaar ay complexe, maam yéen ni ngeen mel yéeme na daal. Mën nga kaa def sax yaay.
Waaw, man am naa koo xamante ne ni tey sama yaay nekku fii, maa ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana, oyofal suuf ci kawam, di ko ñaanal ndax lépp moom la, mooy sama dëgër laay daal. Ndax ku ñemee dañ laa dee.
Xam naa damay bañ a dagg. Léegi damay ànd, dañuy taxaw ñu dem seetaani benn élément, ma am élément bu ma la wan, bu ko defee ñu àggale incha Allah rabbi. Mbokk Sénégal, mbokk internet yi, ñu ngi leen di ziaraat, di leen bëgg, di leen tiitaroo, di leen safoo fii si télé bu mag bi muy Sen Kayor TV. Tey nag dañoo ñëwoon tey seet si ki nga xam ne mooy famille Mansour Gueye. Mansour bokkoon ci mode tabaski, macha Allah, indi fa ay modèles yu rafet. Tey nag ngir ñu bëgg seet nag, ñu ñëw fii ci kër fameem ngir am ci moom ay témoignages. Macha Allah, gis naan magam am na lu mu ko wax. Dinaa ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir, incha Allah rabbi, jël lépp.
Muy rakk ju baax nag, rakk ju neex rakkoo, rakk ju am yar, ca xam ni yoon yemul ci benn, ca xam ni ku man métier la, ku man ni muy def la, ca xam ni muy def. Donc jongante moo mel noonu moom, il faut kii jiitu ki topp ca, te Yàlla mooy maye sens. Di ñaan Yàlla rek, ñaanal ko yeneen ndam incha Allah ci kanam, ca xam na incha Allah dina amaat yeneen ndam ci kanam. Waaye mel na ni sama doom la, parce que dafa maa def mag, def ma yaay, di sama xarit. Waaw, lu mu am rek bokk na ko ñun, ñun ay magam ak ay rakkam, lekkul dara bàyyi ñu. Dëgg Yàlla lu mu am, parce que Yàlla daa def Mansour daf maa bëgg, man tam ma bëgg ko. Sax nit ñi dañ koy wax ñun sama bakk, sama rakk yi dañ naa ma yow Mansour da ngay gënale ak Mansour, lu Mansour def nga neex na la. Dama ko bëgg man damaa xam ne carrément damaa bëgg Mansour. Yàlla moo ko def, barke Sëriñ Babacar Sy. Dama ko bëgg, moom tam daf maa bëgg, billaahi. Loolu man sama mbokk ñiy seetaan danga xam ne man Mansour dama ko bëgg, te moom tam daf maa bëgg. Xëy na ku màgg ak la nga suwaay, waaye ñun Yàlla dafa def ñu màgg gën ko bëgg. Mansour na nekk taalibe Seex, nekk taalibe Maam Malick, bëgg ko torop, di ko nooyee. Lu mu am Maam Malick ko gënal. Ku xam Mansour xam ne taalibe Maam Malick la, taalibe Serigne Babacar la, jullit àqan la tamit. Xale la de, mais jullit àqan la. Liñ bokk nit na mu nee naa saabu mënut a foofu boppam. Wax naa keroog jongante ba, keroog bi ñuy wax ñu naa ku raw ak ku raw, ma leen ñun mun ñëw seede ci Mansour, parce que nit ki mënoo bokk moom pare ni moom moo raw, waaye ñiy seetaan xam na ni Mansour kan mooy Mansour. Noonu la bëggee Mansour. Yàlla dafa def famille bi, nee naa yow ñoo ñëpp la bëgg, waxuma la suñu famille, mais jàmbur yi sax dañoo bëgg Mansour. Ak billaahi boo demoon keroog jongante ba, Mansour la mu fa ci mbooloo kenn andiwu ko fa. Maa la wax lii wan, la mu fa tuur ci mbooloo ci jongante bi kenn andiwu ko fa. Ñëpp a bëgg ma la keroog ñu nee naa yow ba nga gembuwaat te xam ñëpp la bëgg. Maay wax ak sam pap, surtout sam papa. Sam papa dafay ñaanal ma, danaa carrément demal foo dem looy def na baax. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yàgg suñ kanam torop, di ñaanal sama yaay, Yàlla xare ko àjjana.
Macha Allah, gis na li nga xam ni moom la sama technicien bi indi, mu seetaan ko, xam naa ni am na lu mu yëg, ndax bu nee diw baax na da naan ndax mbokkee la. Mansour, lan nga yëg tey bi nga gisee sa mag yi tey di seede si yow, te dafa la nga seede si yow, moom dafa ñëw seede waat ko ci yow te yëgante woo leen?
Dëgg la, ma lay wan rek, dëgg moom mooy rek mooy dëgg, te kàddu dëgg benn lay doon, mooy li kii waxee fii ak li kii waxee fee lépp benn lay doon rek. Mais ñoom moom comme lim la wax ni la Mansour, waxuma la famille bi waaye ñëpp ko bëgg. Loolu laa gis, man xawma ku ma bañ, sama yoon nekkul tamit ci ku ma bañ, ndax ñi ma bëgg a tax du ma bàyyi xel ndax nit bañ na ma. Dafa nit ni ma diw nee na la nangam sax dama koy fàtte, sama yoon nekkul ci loolu, man taluma ko sax.
Moo tax man la sànq man ay affaire de concurrence yooyu nekkuma ci. Ndax tey défilé bi am na lu ma ci naqari trop, ndax bëgguma bokk ak nit koñ di ànd ak moom di wuti dara. Bëgguma loolu ndax day yàq, mën naa yàq dara, te bëgguma ñaari nit yàqoo ci wala ñu jotee ci, bëgguma ko ndaxte bëgguma loolu. Su doon man dëgg la, dama bokk ba pare ba sori ci affaire bi, doog a yëg ñi doomu Madina Fall bokk na ci, mais kon damay retiré wu, duma ci sori.
Waaye gis na ne tey jii sa mag tey bi nga déggee mu wax, yow ban yëg-yëg nga amaat ci sa jëmm ak ban yëg-yëg nga amaat sa famille?
Mooy gën a góorgóorlu, gën ci nekk bu baax. Man moom du ma ragal, du ma tiit, te xam naa ne fi ma jëm ñeme naa ko, ndax sama papa ñaanal na ma, wax na ma ci sama yaay lu dal sama xel. Sama papa loolu la dëggee samay nopp. Loolu daal mu ngi noonu.
Kon ni mu ko waxee rek, waa ñaanu waajur mooy gàllaaju doom. Waaye nag mënuñoo nekk ci émission bi ba jeexal te am na foo xam tamit duñ fa dugg, ndax nee nañ koo gis ku ne rek am na wéeruwaay. Ñu gis tey ji bi ñu ñëwee dañoo gis nga bind complexe Serigne Mame Malick, yaa ibnu Serigne Mansour Sy, sama soppe. Kooku moom dama naan moom tarixa Cheikh moom su ma nee koy sa soppe Serigne Mansour laay wax, ragaluma ci, tiituma ci. Waaw, tey jii nii sa digganteeg sa wasila.
Man sama diggante ak sama wasila, dinaa la wax juróomi point ci sama diggante ak Mame Malick. Su ma feebaroon, suñ tuddee turam ma jóg, ndax sama cofeel ci moom. Su ma meroon tey man, soo ko tuddee ma bàyyi la ma mer. Soo may ñaan dara, soo tuddee turam ma jox la ko. Sama emprunté yi, bis bi ñëm lépp ñoom la, ñoo ko taxawee, ñoo ko def lépp. Ñoom moom samay rakk lañ, duñ samay emprunté, samay rakk lañ, samay nawle lañ. Nee naa atelier bi amul patron, ay nit ñu dajalew di liggéey ñoo fi nekk. Loolu laay dund ak ñoom. Soo ñëwee ba ñu fekkee mënoo ko xàmmee, ndax nit day ñëw sax na am ana patron bi. Des fois man tooñ la ne daa génn, des fois ma tooñ la ne la bàcc mooy patron bi, mooy ki na nekk na la ci kaw. Moom dama kaa sonal ndeysaan. Wëcc moom itam sama xarit la, Ousseynou, dañ maa bëgg. Ndaak mi tamit borom baax la. Waa gis nga moom macha Allah jigéen la, waaye teewul nu mun naa liggéey mën na tamit. Waa di leen sant bu baax, di leen wax ni ñoom des fois man du ma fi nekk, dina am période yoo xam ni fii mën naa fay toog suba bu ngoon, damay jaar ak jàll, te teew su ma ñëwee lépp day nice. Kon loolu ñoom dañoo baax, moo tax ñu nangul ma loolu. Su ma leen wóoluwul woon wala dara, dem mën naa wut sama rakk wala dara di ko fi teg. Waa fii sama rakk liggéeyu fi, sama dara liggéeyu fi. Sama mbokk sax buy sama rakk wala sama jarbaat, am na ñoom bu ñu bëggee liggéey ma leen jël yóbbu leen si beneen at leen dem na ngeen liggéey. Mais ñoom moom samay rakk lañ nag, samay xarit lañ, samay lépp lañ. Kon ñu ngi sant bu baax nag Madina Fall de, sant ñëpp, di wax nag Pape Niang, ah Pape Niang ku baax la, ku baax la, ndax dafa bi may doog a tuxu si fii dafa ñëw ba fii def geste bu nice, di ko wax rek ni ko affaire bi du affaire de concurrence, participant la woon rek, ñu doon kii wane suñu bopp. Yàlla na ko ndam li jig, yàlla na ko yàlla may ay tawféex tawféex. Li may wax bu dul dugg si, bu fekkoon di dëgg si man du ma ko wax, ndax du ma waxantu, man taalibe Sëñ Babacar la, lu ma wax dëgg la. Di ko ñaanal bu baax, yàlla defal ko tawféex, di ko wax ni moom la, man la, benn la, incha Allah. Te mën a faal yëpp nag ñu ngi leen di bëggee, ñu baax lañ. Man ku ma ci gis sa bopp laay gis ci yow, ndax damay xam ni yow tailleur nga, man tailleur laa, da ngay liggéey, damay liggéey. Bu ma la soxoree mënoo fexe ba sa client duñ la ñawloo, soo ma soxoree da ngay sonn, sama client dañ may ñawloo. Moo tax ma jàppe ñëpp ñuy sama bopp jeex. Pape Niang nag ñu ngi koy ñaanal ndam jikko.
Mansour daanele rek foofu la ñuy jaare potox tuxoo mën a tàggoowaale tëjaale émission bi. Macha Allah, di gërëm bu baax ak a sant sama yaay booy, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Waaye dama naan Mbayang mi nga xam ni mooy jinne caméraman bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, lépp moo la. Waaye Papa Dia, macha Allah, sama technicien bi, sama caméraman bi, du ma ko fàtte. Mia mi ngi fi, macha Allah. Aziz général, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Sama DG, ñu ngi koy nuyu bu baax. Borom Gandiol Couture, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax, borom Gandiol Couture. Waaye di wax ne rek képp koo xam ne bëgg ngaa ñëw complexe Mame Malick Sy, jëlal numéro bi gaaw, jëlal sa téléphone baa nga yor bi, xippil say bët, ubbil say noppi, ma wax la. 77 la 656 62 84. Soo ko déggul, baal ma jaaraat ci 77 656 62 84. Nee naa la képp koo xam ni bëgg nga boo soloo jaagar jaagar yi, ñëpp xool la, ñëpp bég, ñëpp reetaan, nee naa la ñëw si Mansour. Mansour mi ngi fii ci Madina Fall, tëli bu bees. Nee naa la yemul rek ci ñaw, nekkati xale bi am na leneen lu mu doon nëbb ci ruq yi. Man mii am fit, dëgër fit, mën a wane lu ne maa koy wane. Sama caméraman topp ma, ma woon leen tissu yi nga xam ne macha Allah Mansour.